طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ñi ngi siyaare ñëpp te di leen balu xaq. Ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ni moo fi toog jotaayu Sëriñ Modou Fadiama ak mboolem ñi nga xam ni ñooy ay rakkam ñëpp ak bokki taalibe yi fi nekk ak dëkkandoo yi, bokki jullit yi nga xam ne ñoo daje fi tey ngir jeex jooxe sunna si. Ñu ko daan waxee rek, xutba bi xaw naa gudd, waaye dañuy def talxiis rek, jël ci ay bind ci biir xutba bi leeral. Ndax boo gisee ci njëlbeen gi rek, bi mu njëkkee wax, bi mu nee, bi mu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi, daal di ni li mu njëkk a wax mooy bis bi bisu feet la ci kan? Ci muumin, mooy ku gëm Yàlla. Kooku gëm Yàlla nag, Yàlla day jàkkaarloo moom jamono bu ne di wax ak moom. Kon ñun ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba tax ñu daj ci barab bi, xitaab boobu dañuy ñëwal ci jamono bu ne ci lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, wala loo xam ne texte coranique la, yaxu alquran la, ñu mën caay jël tey benn. Ndax jamono bu ne da ngay jël dara rek. Boo demee ci suratul Xujuraat, ci li tax ñu daje fi, nga xam ne dañoo wax ne ay jullit lañ, nga xam ne mooy première ponk bi tax nga mën a ñëw di feetu tey. Fala budda min an takuna musliman, door a ñu indi leneen lu ca teg. Foofu nag bu ñu demee ci suratul Xujuraat, suñu borom dafa am lu mu ñu waxoon, benn discours bu mu adressé woon jullit ñi way gëm Yàlla. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayyitan fakarihtumuh wattaqullah. Xitaab boobu mu defoon ci ñun suratul Xujuraat, moom lañ bëgg a leeral tuuti, dolli ci leneen. Mooy li ñu fa dajale mooy ak njulit. Bokkoon na ci nag ca suratul Xujuraat, Yàlla dafa wax ak jullit ñépp, ndax dana yaa ayyuha alladina amanu la wax. Léeg-léeg mu ne yaa ayyuha naas, waaye fee dafa ber xitaab bi ni yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla. Kon war nañoo déglu, ndax subhaanahu wa taala mooy jokkoo ak ñun, ndax lii ñu fi doon def taqarrub la rek jëm ci moom, bëgg koo jege ak bëgg a dégg ci moom. Fee nag dañoo sànni benn xitaab ni na ngeen moytu, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen moytu lu ëpp bu baree bari ci njort. Li topp ci loolu nag, zann boobu mu jiite muy njort, fi ne nii boo ko moytoo, ya ca toppaat yépp daanaka du ñëw. Yàlla suñu borom dafa xereñ, maanaam bu fekkee say njort, ndax dafa ne li ëpp ci njort Bàkkaar waxu ne lépp de, waaye dafa wax ne li ëpp ci njort, lenn njort bàkkaar, te njort mooy indi yi ci toppaat. Inna ba'da zanni ismun wala tajassasu. Fi neen bu fekkee njortoo lu ñaaw doo reju, maanaam doo jéem a yëddu. Boo njortu lu ñaaw doo yëddu. Moo tax faw ñu régler suñu bopp ci kitaab yi, ñu xool ni ko suñu borom di composé. Fi ne boo réglé bu njëkk bi rek, yi ci des yëpp daanaka yow dootu la laal. Doo yëddu, ndax yëddooy waral ngay gis dara. Te fi ne boo yëree fenn seen lu kenn seenu, mën ngaa nekk kaay xool fii, tàmbali ngaa jëw, jëf jëw da cee daal topp. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Moo tax boo réglé point bu njëkk bi, yi ci des du ñëw. Il faut ñu bàyyi xel loolu. Pour ñu mën a nekk ay jullit, faaw ñu nekk ñoo xam ni dañuy rafetal suñu njort. Te am na xadisu qudsi, defe naa la, buy wax ni jaam bi mi ngi fi mu njort boromam. Njort bi nag bu ñu ko waxee du suñu diggante rek, même sa diggante ak suñu borom subhanahu wa taala, boo ci rafetul njort sax doo mën a dem. Ndax dane woon man jaam bi maa nga fa njort. Ci jamono bii ñu toll am na solo, ndax ku sa njort rafet da nga jéggal ñëpp, da nga dog ngànt ñëpp. Fa lëf ne sax loo xam ne lu bon la sax yow doo ko tal. Ndax lan? Njort laa lay dimbale, ndax Yàlla la ko tere woon. Te gis nga suñu borom subhanahu wa taala li muy tere lépp dañuy dimbale, parce que tranquillité ci jamono bii mooy lan? Rafet njort. Ndax bu dul loolu, loo seen lu ne dara la koy def, loo seen lu ne mën naa nekk dara ci yow. Kon mbokki jullit yi, sus nag dafa bëri ay forme, maanaam mooy li ñuy wax reju yëddu nit. Benn, maanaam nga jëlub téléphone di ko ci def, wala mu toog ak yow, maanaam nga woo kenn def ko main libre. Bëri nay bagage, wala mu ñëw ci internet espionnage yi, bu dee ci yenn pays yi, bëri na réew yi ci àdduna bi li jaxas seen bopp yi, daanaka rajo moo leen koy ne. Ndax foo gëstoo da nga seen dara. Boo gisee nag fi ne ñu la gën a rafet njort, ñàkk laa gën laa ñàkk lijjanti, ñoo lay ëpp jàmm. Ndax xam am na ci yooyu xam gi sax da lay sonal, ndax Yàlla bindee noonu doomu aadama yi, maanaam am na ci loolu xam problème rek lay dolli nit. Moo tax Yàlla da bu la bëggee noppal da lay teg ci yoon wi tax nga noppal. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kon boo moytoo maanaam reju mooy yëddu mii tax daanaka moo déclenché lu loo fi seen lu ne yëddoo ko déclenché. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ndax bu lële amee lii am rek jëw mi daal di tàmbali moom. Te gis ngeen jëw ni mu ko garaawalee, te dafa mel ni dañ koo bàyyi léegi mu bokk ci suñuy programme. Maanaam daal balaa yëf yee neex sax faaw ñuy jëw. Waaw, loolu moom il faut ñu bàyyi ci xel, ndax ku mel ni Sëñ Abdou Khadre dégg naa ne moom mos ta nangu lu mel noonu. Kon ñun tam ku ñuy tuddee kilifa ak ku ñuy tuddee donga ñoo ci yam. Kenn ku ne boo fexee ba doo ko def, kenn du ko def ci sa jataay, léegi tey jëwkat yi moom daw. Waaw, te ku ne nag am nga ci sa responsabilité bopp, ndax nag wala taziru waziratun wizra uxraa. Man de du ma jëw, waaye nag fu ñu la indilee xibaar yi nga toog di ko dégloo ko neexlu, ah yaa ngi ci biir. Waaw, ndax ko koy def ak ki koy déglu ci jamono bii ñu toll am na solo, ndax ku sa njort rafet da nga jéggal ñëpp, da nga dog ngànt ñëpp. Fa lëf ne sax loo xam ne lu bon la sax yow doo ko tal. Ndax lan? Njort laa lay dimbale, ndax Yàlla la ko tere woon. Te gis nga suñu borom subhanahu wa taala li muy tere lépp dañuy dimbale, parce que tranquillité ci jamono bii mooy lan? Rafet njort. Ndax bu dul loolu, loo seen lu ne dara la koy def, loo seen lu ne mën naa nekk dara ci yow. Kon mbokki jullit yi,